Tamit daan na koy def ci arrestation kii di Bah Diakhaté. Ñu jàll ci leneen jëm ci kàddu yi nga xam ni Mame Matar Jamra yëkkati na ko jëmale ko ci ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko en tant que chef de parti, ba mu taxawee fële ci UCAD doon dalal ganam bi nga xam ni di Jean-Luc Mélenchon. Tey mu nekk kàddu yoo xam ne jur na polémique fépp, parce que ku ci nekk rek ak ni nga ko interprété. Tey Mame Moussa, ban jàngat nga def ci kàddu yi nga xam ni ki nga xam ne mooy Mame Matar Jamra yëkkati na ko ci propos yooyu?
Bëgg a wax di wax te amoo loo war a wax, tax ngay xaar contexte wala sujet wala benn affaire bu am nga profité porox ndoll pour mën a wax pour ñu lay bañ di fàtte. Nit ki da ngay def li la war. Xam nga mooy lan? Soo jugee am benn idéologie di ko xeex, da nga koy défendre muy cause boo xamante ni à chaque fois boo ci jógee sa démarche, kenn du nekk du ni dafa am ñu nekk sa ginnaaw wala dafa am intérêt bu tax, mais toujours dinañ gis ni intérêt général ngay xeex. Mais xoolal Jamra bi mu jiite moom, question bi ma ko ciy posé mooy: Jamra ban statut la am boo xam ne tey xanaa Jamra moom du am ay renouvellement?
Yéeme na.
Xanaa Jamra du dem Assemblée nationale, du assemblée générale?
Yéeme na.
Léegi Jamra xeex xeex drogue moo ko taxoon di jóg. Mu ci daan def liggéey bu mucc ayib ci ndem si Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm, Abdou Latif Guèye. Nga daan gis ni mu daan taxawee ak yeneen centre yu ñu fi ubbi woon yoo xam ni ñiy jëfandikoo drogue te ay mineur toll ci yenn âge yi, nu ñuy def ba intégré waat leen ci biir société bi.
Yaataluñ ko léegi.
Intégré waat leen, lu ci mel ni centre Jacques Chirac, nga xam ni Jamra da daan liggéey liggéey yu am solo ci côté yooyu. Mais léegi balaa moo jóg di polémique, waxu drogue, waxu góor jigéen, waxu homosexuel ak lu ni mel.
Wala ku fi fecc fecc mu tegginewul.
Léegi fecc mu tegginewul moom, mami, sooy xeex li nga xam ne mooy ak ngóor jigéen, sooy xeex li nga xam ne mooy fecc fecc mu tegginuwul, sooy xeex série yi ñuy def, kàddu yu bon yi ñu ciy yëkkati, comportement yu bon yi ñu ciy def, dafa am contraire loolu loo war a jëmbat, te mooy fexe ba indi nooy promouvoir ñi nekk ci diine ji, ñi nekk ci profil yu baax yi, ñi nekk ci discours yu baax yi. Mais pourquoi pas tey moom discours Ousmane Sonko bi, angle boobu rek la ci jël. Ousmane Sonko wax na ci wàllu franc CFA. Ousmane Sonko wax na ci wàllu armée française bi nga xam ne am nañ base Afrique, Sénégal ak fu ne. Tey pourquoi moom angle boobu rek yitteel ko ci discours bi?
Est-ce que tamit jëmmu Mélenchon moo tax?
Non, xam nga tey nit ki, mami, melul na mu wax, na mu jëf la mel.
Dëgg la.
Nit melul na mu wax. Mën ngaa wax, wax ji bari lool, mais boo jëfee rek ñu xool yow, ñu xam yow na nga mel. Li wolof di wax, ku wax feeñ. Mélenchon tey bu nee moom moo tax ñu daganal ca France góor mën a takk moroomu góoram. France du Sénégal.
Déedéet.
Macron du Diomaye.
Déedéet. Réalité yi bokkul.
Est-ce que comprendre nga? Beneen bi ci desit, ñiy lappi lappi tey ñëw di ko assister te nekkoon ci pouvoir bi fi jógee, ñoo amoon majorité. Ànd Sàmm Jikko Yi ak député yu bari tey bi ñu ñëwee ànd seen pétition boobu ñu dem doon ko jébbal ca président Assemblée nationale, lan lañ leen tontu woon? Faale wuñu leen sax. Pourquoi tey ñoom ñooñu di ko ci soutenir, di ko dooleel bi ñu amee majorité? Dañ doon blâmer minoritaire bi. Léegi nag bu ñu wëlbatikoo tey, président Diomaye amagul majorité Assemblée nationale, président Diomaye mi ngi door a ñëw, premier Ousmane Sonko tey discours bi mu yëkkati waxu ci loolu kese. Li ci ëpp solo nag, mami, il fallait que ñuy déglu suñuy xel, ñu ciy dugal lu positif, te bàyyi à chaque fois di xool angle yu négatif ak di promouvoir lu négatif. Tey nit soo bëggee buzz mën nga koo utee nu ne, nit soo bëggee crédibilité mën nga koo utee nu ne, mais nit doo weer sa bopp ci pénc. Tey lii muy dégg ñu ko koy yàq te Jamra initiative bi ak idéologie bi ko taxoon a jóg doon maanaam démarche bu noble. Damay jàpp ne xëy na ay la yéwén moo ko teg boppam. Bi ci desit mooy sooy wax di mbubboo diine, li fiy diine di def lu baax, kenn du la dégg nga ciy tàcc wala nga ciy def ay conférence de presse. Doo ko dégg. Ci même semaine bi sëñ Mountakha Bassirou Mbacké woote woon na journée jàng alxuraan, zikar, tudd Yàlla. Mais est-ce que def na conférence de presse wax ci acte yu mel noonu, wax ne après loolu finalité bi ban jeexit lay def ci nit ki? Beneen këru diine, beneen këru diine, mais quant à que lu négatif dong la ñuy xaar yow nga génn di ko promouvoir. Mami, dañ naan homosexualité bi, ñi koy xeex ñoo koy promouvoir fii ci Sénégal. Ñi taxaw ni dañ koy xeex, ñi ëpp ci ñoom ñoo koy may promo.
Sëb la la ko bënn nga ci biir. Yéeme na, mu nekk jàngat bu am solo. Maam Khalifa, tey kàddu yi nga xam ne maam Matar Jamra yëkkati na ko, mu mel ni comme si tamit yi suñu presse sénégalaise yi surtout yëkkati moo ko, ndax tout muy bëri na, ndax tey discours Ousmane Sonko bi nekkul loo xam ne niveau bi moo élevé trop ba tax pour ñu mën koo décortiquer, c'est tout un problème.
Élevé wul de.
Élevé wul de, gars yi xam nañ ko bu baax.
Ak différents traitements yëpp.
Ñu ci bëri xam nañ li mu wax bu baax a baax. Ñoo la gën a maîtriser, ñoo ñu gën a maîtriser li Ousmane Sonko wax, ñoo ñu gën a xam Ousmane Sonko fi mu jëmale wax ji bu baax. Mais dafa fekk ni kay, comme ni Baye Moussa waxee rek, am na ñoo xam ni toujours dañuy bëgg di feeñ, toujours dañuy bëgg di leen di fës, toujours du ñu bëgg li nga xamante ni moom mooy Sénégal nekk ci jàmm. Te yaakaar naa am na ñoo xam ni peut-être Sénégal ñàkk a nekk ci jàmm wala fës gi ñu fës, peut-être seen ay compte ci lañ koy régler. Yàlla moo xam. Question la. Moom moo tax toujours da ngay gis ni toujours am na ci ñoo xam ne polémique képp nga leen di dégg, polémique kese nga leen di gis Sénégal. Mais quand il s'agit ci loo xam ne lu baax la, comme Moussa ni mu ko waxee, quand il s'agit ci loo xam ne lu baax la, doo gis mukk ñi nga xamante ni ñoo woote ni ñoom ci loolu rek la ñuy dox.
Wala ko motiver.
Doo ci ko ci ñoo xamante ni ci mbir lu baax la ñuy dox, loolu la ñuy wax. Te toujours doo leen ci gis. Toujours ci yenn polémique yi nga xamante ni am na yenn yoo xamante ni mu ëpp farata fu, am na yenn yoo xam ne ci lañ gën a mën a wax. Toujours da ngay segg, ngay xool yi nga xam ne ci nga mën a wax. Yii doo ci wax, da nga ci abstenir, nga noppi. Léegi loolu ban rôle la? Léegi loolu pourquoi ñoom ñu koy def? Loolu moom mooy question bi. Te Sénégal, yaakaar naa lu baax li ñu fa mën a wax moom moo ëpp foofu yu bon yi nga xamante ni toujours dañ koy jéem a génn te lu bon, mais sénégalais ci seen bopp ñoom ñoo koy jéem a bonal. Te yaakaar naa am na yenn kàddu yoo xamante ni waruñ ci war a mën a attardé wu, waruñ ci mën a yàgg comme yàgg bi ñu ci yàgg. Le problème en est que jamono jii Sénégal moo nekk dëkk boo xam ni pour ñu mën koo defar dafay xaw a jafe carrément. Parce que tamit toujours ki nga xam ni moom moo nekk ci nguur ba jóge fi du bëgg ki nga xam ne moom moo toog mu mën a def moom preuve yi nga xamante ne moom la wane, donte toog na fi am na ay yenn yoo xamante ni sénégalais yi peut-être d'accord uñ ci woon ak ñoom ak yooyu. Mais du ñu bëgg ki nga xam moom moo fi nekk Mu réussir.
mu réussir ko.
Te yaakaar naa liñ ñu rawee ñun, loolu ci la bokk, li ñu ñeneen ñi rawee loolu ci la bokk. Mooy toujours ki fi jóge day bëgg keneen ki nga xamante ne moom mooy ñëw mu gën a réussir, mu romb li nga xamante ne moom la def. Loolu jàpp naa ni fierté lay doon ci moom. Mais Sénégal balaa ñoo gën a am fierté, ki nga xamante ne moom nga remplacer mu échec, bu nga commencé di ko yuuxu ci quelques mois nga bëgg ko échec. Lan ngay préparer ak lan ngay waaja pour élection législative yi? Élection yaa ngi ñëw, ba élection législative yi ñëwee, ñoom déjà pëcc xoo muy commencé am. Te ñi nga xam ne ay opposition, opposant bu teel. Yow matagul 3 mois nga ni da ngay opposé wu, da opposé wu bu méttee déjà ñii 5 ans la ñu def. 5 ans yooyu noonu doo toog peut-être nga ànd ak ñoom. Opposition kenn du ko tere, waaye tamit joxe sa xalaat it aussi kenn du ko tere ci réew mi, ndax tamit ku ci nekk am nga droit joxe sa xalaat. Waaye dafay fekk ak la nga xamante ne moom nga war a wax, kàddu ya nga war a yëkkati aussi daf ci am solo, surtout que ci ñi ngi koy xam, ñi nga xam ne ñoom nga koy jëmale. Sénégalais bi sax waroo koo jëmale yenn kàddu yoo xamante ni manque de respect lay doon ci moom, asuma ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci gouvernement ak ku mën a doon. Yaakaar naa Sénégal li ñu gën a tardeel mooy jikko yi, suñu ay jikko bu ñu ko defarul, Sénégal pour mu mën a avancer dafay nekk loo xam ne lu jafe lay doon. Ndax tamit ba léegi nii jikko yi mu ngi fi ba léegi, te Sénégal kenn mënu koo defar tant que raxasuñu xol yi, ñu xaw ñu bëggante tuuti. Ay ku ci nekk di jéem ñaane sa morom, ku ci nekk di soxoree sa morom, ku ci nekk sa intérêt personnel moom moo la ñor. Sénégal pour mu avancer dafay xaw a jafe.
Dafay xaw a jafe, macha Allah. Mu nekk jàngat bu am solo. Keneen ki def jàngat bu am solo jëmale ko ci kàddu yooyu nga xam ne kii di Mame Matar yëkkati na ko, mu nekk suñu naataango Socé Ndiaye. Ñu dem teewlu ko daal dellusiwaat ci jotaay bi.
Ousmane Sonko li mu wax, c'est vrai. Boo gisee traitement bi ci la presse étrangère def, nga comparé ko ak traitement bi ci presse sénégalaise bi def, da nga naan mais xanaa dafa amoon ñaari Ousmane Sonko en fait.
Da ngay Ak ñaari conférence yu amoon.
Wala ñaari discours xanaa.
Wala ñaari presse.
Alors que c'est le même discours.
C'est vrai de.
Lan moo tax ñun ñu bëgg polémique? Mais ñi fi porté combat bi ñan la? Jamra la. Moi Jamra, le premier problème bi ma fa am mooy xanaa Jamra amul ay textes yu tax ñuy renouveler. Mais depuis tout ce temps là c'est Mame Mactar Gueye qui est à la tête. Pourquoi? Wala boog Jamra léegi entreprise familiale la? Non, damay laaj. Da ngay bàyyi sa góom dem di xolli góomu jàmbur. Donc ñoom ni ñu interpréter li Ousmane Sonko wax, comparé ko ak ni ko presse étrangère bi traité. Presse étrangère bi dégg nañ bu baax li waa ji wax. Ñun ñoo fi nekk di dof doflu te ñoo gën a dégg li mu wax. Mais comme ñun bëgg nañ polémique, am na ñoo xam ne jaare polémique moo leen di dundal, maanaam coow coow bu coow amul duñu xoolal duñu nekk. Il faut coow am pour ñu exister. Mame Matar Gueye kañ nga ko gëj a dégg? Et pourtant aaye nañ fi Ousmane Sonko julli juma, da nga ko dégg. Imaam yi fi nekk fii di coow nii, keroog bi ñu barricadé buntu kër Ousmane Sonko ne ko doo julli ji, lan moo gën a garaaw loolu ci diine? Nga war a exercer sa religion, ñu ne la doo ko fi defee. Da ngaa dégg Jamra wax ci wala benn ci imaam yi ne fii di coow di ñu bëgg a tympaniser ci affaire góor jigéen? Xoolal, bu ñu emmerdé, bu ñu emmerdé, dañ ñu bàyyi. Xoolal, si réew mi dafa nekk ci benn lancé boo xamante ne Plus ñu fi nekk di wax ci ay accessoires, plus ñuy perdre temps. Li ëpp solo mi ngi ci suñu kanam. Léegi nag, ku fi tuumaal nit loo xam ne mënoo ko prouver, yow la ak yoon. Yow la ak yoon. Et loolu aussi dafay poser beneen problème, mooy c'est que presse sénégalaise, lu jiin njaag rek ñooma. Tey da ngay def sa bopp activiste, créer sa chaîne, di couvrir l'actualité, mais activisme ak journalisme du benn. Prenons l'exemple de ce Bah Diakhaté là bi ñuy wax, mais il a une chaîne de télévision, di def sport, def sa, di def ses émissions am plateau et tout. Loolu activisme la wala journalisme? Il faut qu'on soit édifié.
Lépp lañ jaxase, mélange.
Donc Sénégal ami, li ñu fa war a lijjanti dafa bare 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 bari ba pare, urgence yi mel ne tulleeg màlle.
Il y a des sujets plus importants à traiter.
Du beaucoup plus important, mais coow rek, coow, ay accessoires rek. Donc loolu il faut que ñu jéem ci génn. Ba pare discipliné. Gis nga ami, man nit mën na opposé wu, mais def ko dans la discipline aussi.
Tout à fait.
Parce que yar, lu mu la mayul rek, xaw ma nu ko olof yi waxee.
Lu mu la xañul, lu mu mayul du la ko xañ.
Lu mu la mayul
Du la ko xañ. Yarute dafa baax ci nit, donte da ngay wax dëgg yuy dugg ci nopp, mais yaru dafa baax. Mais indiscipline bi ci réew mi mel ni tulleeg male. Xoolal ce que le chauffeur de camion là, le con là, a fait ci affaire BRT. Indiscipline boobu léegi naka lañ koy lijjantee? Développement, mais comportement la d'abord, état d'esprit la. Mais yow balaa nga ne yaay guerrier rek, yow nga wax lu kenn ñemewut a wax wala nga def lu kenn ñemewul def. Après di nga gis ay Sénégalais yu taxaw fee di la tàccu naan la yaay guerrier. Léegi da ngay dem ba dugg ci pax, ñu ne doon tàccu ñëpp fee dañuy taxaw di la xool. Attends, réew mi tamit il faut que ñu am ay njiit yuy dóore, il le faut. Parce que trop de tolérance aussi dafay favoriser indiscipline. Il faut que gars yi di dóore. Bu yeboo ñu ne leen ay dictateur ngeen, d'accord, bëgg nañ, mais il faut que nit ñi soit, il faut que les Sénégalais se disciplinent.
Voilà, mu nekk jàngat ba am solo bi ki nga xam ne moom la suñu naataango sa Ndiaye daal di def jëmale ko ci propos yi nga xam ne ki nga xam.